أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baal waaq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga mu jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal na suñu bakkaar yépp. Nuyu boobu nag ak siyaar bi, ñu ngi ci jiital Sëriñ Muniiru Toob imam, di ko siyaar bu baax a baax, di am ci moom mbégte yu rëy ci taxawaayam bu rafet te sell. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ñaan mu yàgg fi lool. Di nuyu it borom dëkk bi, waaye di nuyu nag njabootu Sëriñ Momar Dia gi nga xam ni ñoo teew ci barab bi. Ni ñu ko waxee léegi rek, jiital ci ki nga xam ni mooy Sëriñ Ousseynou Dia, di ko siyaar bu baax a baax, di ci teg Sëriñ Badara Dia, moom it di ko nuyu, di ko siyaar bu baax a baax, di feddali kóllëre gi, waaye di nuyu Sëriñ Saliou Dia, di rafetlu jotaay bi lool. Daanaka bi ñu ñëw ci oto bi rek, maa ngi wax ñi gaay ñi ma àndal ni leen at bi daaw rek Sëñ Abdou ñoo dogandoo, ñoo fekkoon jotaay bi, ñoo dogandoo, te tey ñu ngi nii, te buñ demee duñ ko fekk. Waaye kóllëre gi moom ni nga ko ñëpp sàmmee rek, noonu rek la demee ci njabootam gi mi nga xam ne ñoo féete gannaawam. Kon jotaay bi moom jëmmi Sëñ Abdou moo fi manqué rek, jëmm ji rek, waaye mel na ne mu ngi fi, ndax njaboot gaa ngi nii, te loolu sant nañ ci bu baax a baax, di ñaan suñu borom yokk lépp. Waaye di nuyu ñi nga xam ne nag ñooy Subulu Salaam, teg ko ci loxol Sëriñ Issa ak Sëriñ Mbay Amar, di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, ak Sëriñ Amar. Waaye di nuyu baax Sëñ Gora Diop, di ko sant bu baax ci taxawaayam, di nuyu mbokk yëpp ci kàddu ak ci xol, waaye di nuyu daayira yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ak ñi nga xam ñoo ne ci dëkk bi yëpp, teg ko ci daayira Soxna Jaara te Soxna Batoor jiite ko, di leen siyaar bu baax a baax, di feddali kóllëre gi. Di wax ni tom bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaane, Abdou junj na ko, mooy fi ñu war a teg Yàlla. Xam naa loolu moom dana neex a waxtaane ci koor, ndax koor moom bu ñëwee rek, wax dëgg Yàlla, jullit yi da nga leen di xàmmee bu baax a baax ci seen bëgg Yàlla ak seen ak moytu ak seen ak def lu baax. Loolu moo waral jëf yi ñuy gis koor. Koo romb rek mu ngi yor jukki di jàng, wala mu yor xasida di jàng, wala mu yor kurusam, di dem ci jàkke yi, di julli, di naafila, di dem ci waxtaan yi. Te loolu mooy bëgg lu baax. Kooku moom mooy teg Yàlla fa nga ko war a teg rek. Ndax suñu borom la di buur boo xam ni saa yu ko naree fàtte rek, yenn saa yi mu fàttali nu boppam. Te koor ci la bokk, ndax koor, nee naa leen, jaamu Yàlla goo xam ni amul ngistal, ngistal amu ci. Nit mën na julli sax di ngistal, wala muy def leneen, wala muy jàngal Alxuraan di ngistal, waaye koor moom amul ngistal. Xiif ak mar moom ngistal mënul ca am. Da ngay xiif mar ngir Yàlla, wala nga dem bañ a xiif bañ a mar ngir Yàlla rek, ngir leneen, waaye xiif ak mar moom ngistal mënu ca am. Moo tax boo xoolee jaamu Yàlla yi fi jaar yépp sax, jaamu Yàlla yi nga xam ni biñ ko xoolee julli moo ci gën a màgg. Mboolem lu ñuy def ci julli rek, bu dul tare ji, màggale nañ ko buurub àdduna bu fu mu sa nekk. Ndax am na ñoo xam boo leen màggal seen buur, dañuy yëkkati seen loxo mel luy kàbbar ngir màggal leen. Am ñoo xam ne bu ñuy màggal seen buur, dañuy wàcc seen loxo mel ni ku kàbbar ba wàcc say loxo. Ñenn ñi bu ñuy màggal seen buur, dañuy sëgg mel ni kuy rukkoo. Ñenn ñi bu ñuy màggal seen buur, dañuy sëgg mel ni kuy sujjóot ni ñuy sujjóote. Ñenn ñi bu ñuy màggal seen buur, dañuy toog comme toogaayu julli ngir màggal seen buur. Waaye koor mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne kenn mus koo màggale buur. Amul kenn Nu mos a fonk ci àdduna, ñu fonk la, nga nekk buur ba tax ñun la dañ lay màggal bañ a lekk bañ a naan, amul. Kon moo tax mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne ngistal amu ci, jaamu Yàlla gu foor la. Moo tax suñu Borom julli li muy màgg màgg sax, Yàlla ci koor rek la wax ni maa koy fayal sama bopp. Xëy na mooy fay yépp sax, waaye leen ca wax ja mooy xam nga ki woor bu ko neexoon dugg néegam, tëj buntam ni day nelaw, kenn du ko ubbi, mu lekk naan defaru ba jekk génnaat dàq tifli kuy tifli. Su boobaa dañ naan daa woor rek, kenn du ko xam, Yàlla rek moo ko xam. Kon def googu mu koy def ngir Yàlla kese, te mënoon na ci dugal ay tappale te kenn du ko xam. Xam nga julli boo julloon ba mu yàgg nga dog ko di lekk sax nañ xam ne julli gi yàqu na, wala nga dog ko di wax leneen ñu xam julli gi yàqu na. Waaye koor moom mën ngaa ne sa néeg lekk naan génn te kenn du ko xam. Léegi nag teewlu googu ngay teewlu sa boroom ak coono ya ca nekk te Yàlla jaral la ko, loolu moo tax nag Yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp. Kon jëf la joo xam ni ju rëy la. Weer yëpp boroom xam-xam yëpp nangu na nu ni weeru koor moo ci gën. Loolu sax bu fekkoon ni du waxi boroom xam-xam yi sax, Yàlla da ko wax, kon ñoom mu amul droit di bañ a ànd ak Yàlla, mënta nekk. Ndax weer yi 10 weer la ak ñaar. Weer yi ñuy wax Muharram ak Safar ak Rabiul Awwal ba mu jeex, lislaam fi la ko fekk, waaye dafa ñëw jëfandikoo ko. Moo tax lislaam bi mu ñëwee dafay fekk lu baax it mu fexe ba dugal ko ci boppam. Léegi nag ndax lii wane ni fi la ko fekk yàgg na, fi la ko fekk, ndax bi ñu ñëwee Madinatu Munawwara, bi ñu julli yi bëggee andi seen ati bopp, tudd na ay weer, dem na ba tudd weeru Rabiul Awwal muy weeru gàmm. Mujj gi ñu ne déet, ba mujj gi ñu màcc ci weer wi nga xam ni mooy Muharram, te mooy jël gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fekkoon kon loolu amoon na, donte gàddaay ga nekkul sax ci Muharram, ca beneen weer la nekk, waaye ñoom bi ñu nattee dañ ni comme Muharram moo jiitu ci weer yi, nañ jël weer woowu di ko laafaale nag hijratu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon li ma la wax mooy kon weer yi fi lañ ko fekk, bu fekkoon fekkuñu ko fi woon, lislaam fekk ko fi woon, kon dañuy sos seen weer yi bopp. Kon ma ni weer yi naka jekk fi la nekkoon. 10 weer yi ak ñaar la. Suñu Boroom ba bëstal na ko, wax ko ci Alquran: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard. Kon loolu da ko golobe. Ba mu ko golobee nag ni 10 weer la ak ñaar, Yàlla nee na aywa, bind naa ko mu nekk 10 weer ak ñaar. Léegi wenn weer rek la ci tudd aw turam ci Alxuraan jëpp, mooy weeru koor. Kon loolu mooy wane ni moo gën ci weer, loolu rek lay tekki. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Kon loolu leer na. Kon Alxuraan wax na ko, naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddali na ko, borom xam-xam yi ñëw ñëpp daje nañ ci weeru koor moo gën ci weer yi. Kon nag jëf ji ci boppam moo tax, ndax koor du lislaam, du sunu diine ji rek nga xam ne diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi fi la fekk ay lislaam. Lislaam moom moo nu mag, moo mag ñëpp, yonent yëpp lislaam lañu woote. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee am na woo koor, fekk na fi koor, fekk na fi koor. Waaye koor gii nag nga xam ne mooy gii nga xam dañ naan nan séentu weer wi, weer wi feeñ na, aywa nan woor, su nan séentu weer wi, weer wi feeñ na, nan wori. Loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee te ci la yam. Waaye ji ñi ko jiitu ñëpp daan woor. Xëy na koor yi nag dafa wuute. Bi Alxuraan kama kutiba alal lazina min qablikum, daf ko def tashbih boo xam ni yemalewu ko. Da maanaam day wane ne rek kon koor farataal naa ko ci yéen kem ni ma ko farataale woon. Kon jëmmi baatu farata ba rek la bëgg la jubloo indi, nga xam ni kon day wan ni jëkku leen koo def, waaye am na ñu ko daan def. Waaye nan ko daan defe nag, Yàlla méngalewu ko def gi ak def googu, def gi wuute na. Kon jëmmi koor gi ci boppam moom naka jekk fi leen ko fekk, waaye defin bi nii nag moom kooku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ndax shahru Ramadan la wax. Boo gisee ñenn ñi nga xam ni yenn saa yi ñuy wax ni benn bis la ci Yàlla soxla rek te xamuñu fu mu nekk, moo tax ñuy woor weer wi yëpp. Loolu xam nga wax du wax ju wéeru fenn, ndax shahru Ramadan la Yàlla wax, waxul yawmu Ramadan.
Kon shahru Ramadan segam moom la wax nag muy weeru koor, kon néewul bisub koor, kon weeru koor ci boppam la wax. Weeru koor woowu am ci ay bëccëg ak i guddi. Bëccëg yi nag mooy jëmmi koor gi ci boppam, waaye du tee guddi gi it guddi koor la, waaye du kenn du ko woor. Kon bëccëgu koor, bëccëg gi moom bëccëgu koor la, dañ koy woor, waaye guddi gi moom kenn du ko woor. Xam nga lislaam sax bi koor door a dikk, ndax Yàlla nga ko farataal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina ba ca atum ñaareel ma, ci la koor nekk, ci la ko Yàlla farataal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yépp. Booba guddi gi daawuñu woor, waaye nag ni naan def, daawuñu jaxasoo seen soxna, daawul am. Nga xam ni bëccëg gi dañuy woor, dunu di xiif, su dog jotee ñu dog, waaye nag guddi moom amul jaxasoo soxna. Bi ñu demee loola, dem ci loolu ba yàgg, Omar ibnu Xataab mi nga xam ne ku set la, mu def ko. Ñëw ci Yonent bi ni ko: "Ah, def naa njombe de." Yonent bi ni ko: "Lu mu doon?" Mu ni ko: "Man ñun kat dañoo aaye woon jaxasoo suñuy soxna, léegi nag dagan na, def naa ko." Yonent bi ni teg, ndax moom bu wax Yàlla dikku rek amul sañ-sañ wax. Maanaam Yàlla indi aaya: "Uhilla lakum laylata siyaam rafasu ilaa li nisaikum." Kon jaxasoog suñuy soxna guddi Yàlla dagal na ko. Beej sax la, baatu beej sax la indi, ndax jaxasoo gi muy xam naa Yàlla da ko wormaal, mu ne arafasu. Rafasu mooy foog sa soxna. Xam na ni bu amee rek lu ne mën naa am, foofu la Yàlla yem. Waaye xam na ni dafa temps li xal ba mu àgg ci jaxasoo soxna. Loola Yàlla nag xam naa li ne seen biir, xam na Yàlla xamoon na ne am na ñu ko doon def, waaye dafa leen bàyyi kumpa gi rek. Waaye la mu mujj la ni xam naa lépp, waaye jéggal naa leen. Kon loola jafeñ-jafeñ la woon bu amoon Omar ibn Xattaab, moo tax Yàlla teggi ko. Ndax Yàlla ba loolu amee mu jeex, mu des nag bëccëg gi. Ñu ni li guddi gi foor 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 ci weeru koor, bëccëg gi gën a foor. Moo tax ñu ni jaamu Yàlla bëccëg gi sax moo ëpp tuyaaba jaamu Yàlla guddi gi. Fii ne boo ci jàngal Alxuraan ci bëccëg gi moo ëpp tuyaaba nga jàng ko ci guddi gi. Boo ci jullee ci bëccëg gi moo ëpp tuyaaba nga julli ci guddi gi. Ndax jaamu Yàlla bëccëg gi moo ëpp tuyaaba jaamu Yàlla guddi gi. Waaye weer yépp tedd na. Waaye ci dimension jaamu Yàlla yi moom, Yàlla da koo aj. Bokkunu, maanaam fa mu toll woon Yàlla da koo gën a yéege. Ndax dañ ni boo jaamoo jaamu farata, Yàlla da koy ful. La nga nuy jëlee ci farata ci weeru Shaaban wi jàlloon wala weeru Shawal wi di ñëw, boo jaamoo jaamu farata, li ngay jëlee ci koor a koy ëpp, kon day ëpp doole. Boo jaamoo jaamu sunna, ñu bind la tuyaabay farata. Ndax comme farata fa mu nekkoon déplacé nañ ko ba yéegal niveau ba ci tuyaaba, kon léegi te Yàlla da ko bàyyi mu widd. Kon boo jaamoo jaamu sunna, Yàlla daf koy fay tuyaabay farata. Léegi nga jaamu, léegi jaamuwoo jaamu farata, jaamuwoo jaamu sunna, gan jaamu nga jaamu? Loo def ba mu nekk jaamu ci yow? Yaa ngi ci lu baax, nekk ci lu baax ba far gëmmentu, tëdd di nelaw. Bi ngay nelaw, nelaw yooyu dañ la koy bindal tuyaabay sunna léegi. Kon xam nga kon weer wi amatul noppalu. Loolu moo tax jaamu ci Yàlla dafa am doole waxtu wu nekk. Moo tax jullit yi Yàlla galeen saa yu weer wi ñëwee rek ñuy farlu ci def lu baax. Moo andi yii yépp ñuy gis. Ndax defe naa la koy waral it Yàlla def na ci tawfiix ba nga xam ni li daje ci nit muy ruu, ruux ak bakkan. Suñ ko waxee nag du bakkan bii ngay nooyee, lii moom aw xott la rek. Xam nga dafa bari yuy nax nit ñi. Suñ nee nopp, xam nga mooy nopp bi, li leen xam ci nopp. Waaye liy dégg du nopp bi, liy dégg du xott wi ngay seen, du pax mi it. Dafa am lu ne ci nopp bi, bu nit ki waxee loola mooy génn capté wax ja. Su ko capté rek nga dégg li mu wax. Loolu bu fekkonte ni lii mooy dégg, kon ab tëx du am, ndax ki tëx nopp bi lay am nga am, pax mi kenn du ko fat. Lu tax boo waxee du la dégg? Kon lay dégg, simaax bay dégg ci nopp ba moo fa amul. Noonu la maanaam li mu wax nii mel. Kon bu foo boobaa nag bakken bii ngay wax du cay nag bakken bi, lii aw xott la rek wuñ ci teg, ndax ngelaw la di ci génn. Ñu wax ka bakken, ndax comme buñ ko fàttee nga faatu, te xam na ne bakken mooy nit, moo tax ñu ni bakken. Waaye nag lii moom aw xott la, ñëpp a ko am. Bakken bi muy wax moo ko ruu ak xol ñoo yem.
Tolluwaay nit ki rek moo tax moom xàjjaloo seen diggante. Léegi nag ruu googu, ruux googu nga xam ni moom mooy tax nit dund, saa yu fa jógee leneen lañ koy waxaat, waaye doo ko wax aw turam, néew bi ngay wax wala diw faatu na ngay wax. Léegi nag bakkan bi nga xam ni ñoom ñaar danoo nekk ci biir nit, te bakkan saa yoo reggee day sawar am doole. Loolu moo waral ñaare saa yoo kii boo sa bànneex di la gënd nga mën a yàqule. Bu fekkente ni nag regg nga, xiif nga, bakkan bi day dee. Waxuma faatu de, faatu gi ñu xam, waaye dee gi mooy day loof. Su loofee du amati doole, ruu gi day am doole. Ruu gi am gi muy am doole nag, ndax xiif bi nga xiif, loolu mooy tax ngay sawar ci jaamu Yàlla. Loolu mooy xikma koor bi ci am, nga xam ne saa yu ñëwee nit ñi dañuy faratal jaamu Yàlla, sawar ci lool. Li ko waral jamono yooyu seen ak ruu mooy dund. Dund gu ruu nag ci jamono jooju mooy day am doole. Doole ji muy am nag moo tax ngay sawar ci jaamu Yàlla. Bakkan bi nga xam da daan gàllankoor, boo naree dem mu téye la, léegi moom loof na, day mel kun tënk, ndax amanatul dara, ndax xiif bee tax. Loo tax kon koor am doole. Soo demee ci grec yi dañ ko daan def, te ñoom sax seen koor du koor comme nii sax, dañ ko daan def rek ngir xam ni am na, baax na ci nit, wér-gu-yaram dana ci jóge, am na leen lu muy andi ci nit. Loolu moo tax ñu ko daan def. Soxna Mariama yaay Isaa, ku ne xam na ni woor na. Kon woor koor lu yàgg-yàgg la. Koor googu nag Yàlla andi ko ci ñun, ñu war koo def. Waaye yi ma la waxoon ni la bakken yeeg ak bànneex yeeg àdduna ji nga xam ni ci la nekk, tey dunde ci moom, tey dunde ci moom jamono. Jamono mooy xew-xew yi am, àdduna nag mooy téegib asamaan ak suuf. Li dale ci asamaan ak suuf moom, loolu mooy àdduna. Loolu day wane rek ni fekk ñu ngi asamaan a ngi ñuy tiim, suuf a ngi lalu rek, ñu ngi ci àdduna. Waaye jamono nag mooy xew-xew yi am. Tey mën nga ni jamono sàngam nangam amoon na, jamono sàngam nangam xewoon na, jamono sàngam nangam amoon na. Kon te jamono yooyee, waaye doo dégg ku ni àdduna sàngam nangam amoon na. Kon loolu mooy wane ni kon jamono mooy xew-xew yi, àdduna nag mooy nekk gi nekk ci diggante asamaan ak suuf, loolu mooy àdduna. Waaye jamono moom mooy xew-xew yi, maanaam tey xew-xew bi am jamono la. Mën noo dem yaa ñu ne ci weer sàngam conférence bi amoon na, bis sàngam la woon, dat sàngam la woon, nangam. Kon loolu xew-xew yi am ni Yàlla def tadabburul umur, ni muy lijjantee mbir yi, mbir ak xew-xew yi, ahdaas yi, loolu mooy jamono. Su boobaa nag jamono ju nekk nag ak ni ko Yàlla yi tëralee. Su boobaa àdduna gii nag dafa am place boppam ci nit, bakkan am place boppam ci nit, seytaane am place boppam ci nit. Léegi nag bakkan, bànneex ak bakkan am place boppam ci nit. Ñeenti noon yi dafa gaw nit. Gaw gi mu ko gaw nag moo tax nit mën a dugg ci lu nekk. Mën na noo gëmloo nit ba gëmloo ko leneen, mu wecc Yàlla ci moom. Loolu day am. Mën na noo, maanaam ñooñu dafa moom tax dañuy wax sax ñaare suñu nee bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla. Jullit bi gàtt xel mel ni man, man ne ah, man de xam naa bokkuma ci, dafa mel ni kon Yàlla yéefar ya weddi woon Yàlla lay wax. Waaye déedéet, ba kenn dafa woote ak Yàlla, bànneex woote ak Yàlla, àdduna woote Yàlla, seytaane woote Yàlla. Kenn koo ci topp nag yaa ngi jaamu beneen buur bu dul Yàlla, ndax buur yi dafa bari. Àdduna sax am nay buur, loolu ku ne xam na ko. Innal muluka iza daxaloo xaryatan afsaduha. Kon buur sax, buur yi moom sax am na àdduna. Da ngay dégg ñu naa buur sàngam, buur sàngam. Defe naa boo jàngee Alxuraan karim am nañu Yàlla jot a lim, bokk na ci Namrud buur la woon, Firawna buur la woon. Buur yooyu ay buur yu amoon doole lañu ba mujjoon gi ku mel Namrud da maanaam ñamu yilifoon ñoom Yàlla lañ ko jàpp woon. Ndax loolu li koy firndeel mooy Ibrahima. Ibrahima dafa laaj yaayam ni ko: "Kan mooy sa Yàlla?" Mun ko: "Sa baay, sa baay mooy sama Yàlla." Mun ko: "Sama baay nag kuy Yàlla?" Mun ko: "Namrud." Gis nga kon ñoom dañ leen a jàppoon ba jàpp leen Yàlla. Boo demee ci Firawna mi nga xam ni moom bañ na ko, moom daa wax ni man maa Yàlla mi gën a rëy, mi gën a màgg. Firawna ma ka waxoon nag du Firawna ma foroon Moussa, du Firawna moom de, kooku Ramsis II la tudd.
Kooku bi Moussa demee Madiyana am fa 10 at, avant muy ñibbisi faatu na. Firawna mi nga xam ne moo waxoon loolu, moom mu ngi tudd Miniftaax. Kooku Firawna mii nga xam ne mooy Ramsès II, bàyyi la ci moom, bàyyi la ci moom, juru ko dëgg waaye bàyyi taxam la. Bi Firawna mu jógee nag, Miniftaax moom moo nekkoon buuru Égypte. Mais suñu borom boo xoolee alxuraan buy wax, du wax jëmmi tur ya, moom Firawna rek lay wax. Firawna nag mooy président ci ñun. Comme tey boo ne woon président, président, président ban la, ban président ngay wax lan la laaj, nga ni Senghor, ñu door a xam ne Senghor la. Nga ni Abdou Diouf, ñu xam ne Abdou Diouf nga wax. Nga ni Abdoulaye Wade, ñu xam ne Abdoulaye Wade nga wax. Mbaa nga ni Macky Sall, ñu xam ne Macky Sall. Mais boo nee président Sénégal rek yem ci, kenn doo xam kan la. Loolu nag la suñu borom doon jëfandikoo ci bi muy nettali jëmmi xisa Moussa ak Firawna. Baatu Firawna rek lay tudd, président bi rek lay tudd, waaye waxul ban président la. Loolu soo demee ci ku ñuy wax docteur Najjar, dafa wax ni moom Firawna mi nga xam ni moom la Yàlla yónni woon, moom moo foroon Moussa ba Moussa am Égypte 30 at ma nga fa. Bi mu fa jógee gàddaay dem Madiyan, Madiyana fekk yonent Yàlla Shuaybu, kon jóge na fi nga xam ni mooy Égypte dem Madiyana. Te Madiyana boo ko xoolee mu ngi ca boori Sham. Madiyana diggante Sham ak Yemen ak Hijaas la nekk, gën a faral màcc Yemen tuuti. Moo tax am na benn journaliste bu ñaawoon aw làmmañ bu ne Haykal, mas naa ñëw Yemen. Ba mu fa ñëwee def fa visite ba jeexal, dafa wax ni ah, dëkk yi yonent yi day dëkk yi wàcc yépp, buñ ci bu deen Yàlla dekkalaatu ñëw àdduna duñ ko xàmmeeti ndax sopp gi mu sopp ko ba. Waaye ba mu des Yemen, ndax yonent Yàlla Shuayb bu dee bu ñëwaatoon Yemen ak Moussa ma ko fekk si woon dana ko xàmmee, ndax dëkk bi gisuma genn yokkute gu mu am, ndax journaliste bu ñaawoon aw làmmiñ la. Kon Moussa, docteur Najjar moomu nag dafa wax ni jamono yi nga xamante ni dajale na ne Firawna yi ba xool leen, Firawna mi nga xam ni moom moo lab, moo dee ci ak ndox, mooy Miniftaax. Ndax gis na ni nit ku bu faatoo ci ndox, maanaam bu xëjee lab ci ndox ba faatu, faar yi day kabaloo, day banka rankaloo maanaam. Te bi ñu xoolee Miniftaax moom la ay faaram mel noonu. Kon Ramsis II nag moo yar Moussa, waaye bi mu xamante ne dem na Madiyana seet Shuaybu am fa 10 at jiitu muy ñëw, fekk na Ramsis II faatu te moom moo ko foroon. Mu fekk fa nag doom jaka wuutu, nga xam ne doom bàyyi taxam la moom Firawna. Kon doom ji Miniftaax doom taxam lañ koy wax, moom nag moom la ko fekk. Moo tax ki nga dañuy wax ni bi mu koy wax ni ko xanaa dafa foon li nga fi defoon ñu defandoo ko, mooy booba day wane ñoom ñaar ay gone lañ woon ñoom ñaar, ndax ñoo màggandoo. Loolu la ko doon wax, ndax Firawna gonentewul ak Firawna Ramsis II gonentewul ak Moussa, ndax bàyyi la ci moom, moo ko mag fuuf. Waaye Miniftaax nag ak Moussa danoo gonentoo. Moo tax ma ko naan jëf ji nga fi doon def ñu defandoo ko fii, xanaa da nga ko fi bëgg a fàtte. Kon day wan ni kon booba Miniftaax moomu la. Léegi nag ñoom seen yàlla yooyu, seen yooyu dañ leen jàppoon yàlla, nit ñooñu dañ leen jàppoon yàlla. Loolu leer na, yàlla leen jàppe woon. Moo tax man la leen ko doon tegoon mooy bakkan ak bànneex yooyu leen topp, mooy tax ñuy dem ba jàpp leneen yàlla te du yàlla. Te da ngay dem ba gëmee ko gëmin boo xam sax day dëgg, day nekk dëgg ci yow. Defe naa loolu moo indi xërëm yi, ñuy jaamu ay xërëm te duñ ko jàppe ko yàlla. Nga xam dañ koy gëm gëmin woo xam ni, xam nga am na ñu doon jaamu xërëm sax ci Makka te gëmoon na ni yàlla nii am na, waaye duñ ko nanguwut. Ndax li tax nanguwun ko, dan ni ñun 300 xërëm ak juróom ak lu topp ak 60 mu ngi fii, mënta ñun ñëpp, ñoom ñëpp ñun teew taxul suñuy aajee faju. Kon bu ñu bëggee gëm benn yàlla, xaw ma fu ñu jëm. Moo tax moom nangu gëm na ni yàlla moom xam na ne am na, ndax xam na ni boo yonent yi bu leen di waar, moo tax ñu daan làqatu di ñëw ci yonent bi sax déglu waare. Waaye du noonu nangu, dañ ko dul nangu, nanguwul, du nangu, dañuy bañ, ndax dañ ni comme 300 yàlla nangam a ngi fi, mën noo lijjanti mbir yi. Suñu bëggee tënku ci benn yàlla, kon xamu fu ñu jëm, musiba dal nu. Loolu taxoon mënunoo nangul yàlla. Waaye xam na ni bu nu xalaatee tuuti, te amoon na ñoo xam jàngoon nañu, kon bu nu xalaatee tuuti dana xam ni kon Li leen di woo man te ba noppi alxuraan ji Yàlla yo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ñëw ci ñoom, mosuñu koo dégg fenn te ñoom mënuñu ko. Kon loolu war na ne xiirtal nangul, maanaam nang xam ni Yàlla am na, waaye nangu gi la ñuy wax. Moo tax kon ñooña te la jiitu loolu, yonent Yàlla Noox ab yonent la woon. Yonent Yàlla Noox, boo xoolee yonent yi ko jiitu ñett la. Yonent bi ci jiitu mooy Adama. Yonent ba ca topp mooy Siisa, doomi Adama la. Yonent ba ca topp mooy Idrissa, kooku sëtub Adama la. Ñeenteelu yonent ba nag mooy Noox. Kon diggante Adama ba Idrissa benn jamono la rek, ndax jamono yonent Yàlla Adama rek, ndax doom la akub sët. Siisa moo doon doomam, moo ko jëkk a wuutu ci nubuwa gi. Bi mu ne wiis, Idrissa moo ko jëkk a wuutu ci nubuwa gi di sëtam. Kon benn jamono rek, man na noo am nag yàgg, waaye teewul benn jamono rek. Léegi bi ñu demee ba jamono yonent Yàlla Noox nag, ci jamono ci la jamono sosuwaat, beneen jamono sosuwaat. Ndax li tax mu sosuwaat, tuufaan bi ngeen doon dégg ci jamono yonent Yàlla Noox la woon, te la ko sababoon mooy mooy gun ko mooy ak bañ gun ko bañ, dañ ko topp, mu bëgg a tàqale ko aw ñoñam, ñaan Yàlla, Yàlla may ko, jox ko ndigal mu defar gaal, mu defar gaal, aywa, tuufaan ma ñëw. Tuufaan ma fan la? Sénégal gi bokku ci woon. Yaa ngi dégg? Côte d'Ivoire bokku ci woon, Mali bokku ci woon. Kon maanaam tufaan ba fii rek la woon, diggante Furaat ak Dijla. Foofu rek moo doon fi nga xam ne moo doon tufaan bi. Fi mu gox bi mu doon woote rek, fi mu woote woon rek, ndax am yonent, bu leen fàtte nag ni du yonent yépp amoon sañ-sañ fu nekk ñu woote fa. Yonent yi nii président yi mel, président yi ni mu mel, yonent yi noonu lañ meloon. Yonent yi noonu lañ meloon. Président Sénégal, aywa, Sénégal la am sañ-sañ. Président Mali, Mali la am sañ-sañ. Guinée noonu. Yonent yi noonu la mel. Gox yi nekk ay yonent dafa daan, moo tax ñu daan bokk ay jamono. Xam ngeen ni Ibrahima ak Luut, ku ne xam nañ ñoo bokk jamono. Te Luut doomi doom la ci Ibrahima, juru ko dëgg, waaye Ibrahima bàyyi taxam la. Bi mu nekkee Luut ba Yàlla yenkeewal Luut mu nekk ab yonantu, la ko Ibrahima ni ko: kon jógal Xudsu, ma yebal la nga dem Sadduum. Dëkk Sadduum yooyu juróomi dëkk la woon, foofu la ko yebal. Luut nekk fa, foofu rek la doon wootee, fa la ngóor jigéen sosoo. Waaye Ibrahima nekk fi nga xam ni mooy Xudsu. Waaye bi mu demee ba jamono ci la ñëw sanc Màkka, bàyyi fa Ajara ak Ismaïla, delluwaat Xudsu. Kon moom Loot nekk fi. Moo tax Loot ba mbugal ma ñëwee, ba mbugal aw nitam, dafa dellu ci Ibrahima baayam. Kon yonent yi kenn ku ne dafa am fu ñu lay yemale nga woote fa. Loot nag fi mu doon wootee diggante Furaat ak Dijla génnul foofu. Moo tax ba mbënn ma ñëwee rek foofu la yem. Dafa jàpp ci dexu Dijla gi ak Furaat, la ci des lépp di ndox. Aywa, mu nekk nag am baaw boo xam ni ñoom ñëpp alku ba mu des ñi ko gëmoon. Léegi nag mu teer na ak gaal gi nag, bi mu teeraatee kon beneen jamono ba sosuwaat la. Jamono boobu bi mu sosoo, Luut am ñu ko toppoon di ñu baax ba mu def leen ay wëliyu. Ndax yonent boo gis am na ay ñu mu jamonoonteel ñu nekkoon ay wëliyu, loolu amoon na. Mu am juróom ñoo xam da leen defaroon, ku ñu yax Wuddu ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaawuq ak Nasru. Ñu gëmoon yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Noox defar ba nekk ay wëliyu, nekk ñu sell, ñu baax. Baax googu ñu baax nag tax na ba mujj gi ay nit topp leen ñoom, topp leen, gëm leen, gëm leen gëmin woo xam ni moom leen gën a gëm sax yonent Yàlla Noox. Léegi ñu gëm leen rek, bu Noox waxee ñu tangamlu. Juróom yi mën a wax, kenn ku ci wax rek ñu naaw, ñu topp ko noonu, topp ko noonu. Comme Noox dafa guddoon aw fan, Yàlla dogal ñoom ñu faatu, ñoom juróom ñoom ñëpp faatu. Bi nu faatoo, ñi leen toppoon gëm leen daal di weddi yonent Yàlla Noox fa saasa, daal di dem di leen jaamu ñoom, di jaamu seen bàmmeel ya. Ci bàmmeel la nekk di leen jaamu ba nin faatoo. Loolu nag la Yàlla wax nii, boo déggee ni mu koy wax da ngay jàpp ne ay xërëm yu ñu yettoon la, waaye ay nit la woon. Ñooñu yonent Yàlla Noox lañ jamonoonteel, ñoom lañ toppoon. Wa qaalu laa tazarunna Alihatakum, gis nga doon leen jàpp ñu nekk ay yàlla. Ñu ni ñoom, ñu ni leen waaye xanaa du ngeen bàyyi seen yàlla yi? Wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wala yaoqa wala nasran. Xanaa ñooñu mënu leen a bàyyi te jaamu yàlla ba topp yonent yàlla Noox. Ñoom ñu ni ñii ñooy sunu yàlla. Gis nga leneen ko teg mooy seen bànneex bu ñu toppoon ak seen bakkan. Topp loolu seytaane jàpp ci ñu topp àdduna ba gëm ay nit def leen ay yàlla. Moo tax wax naa sànq nee na boo nee bu nee bu leen jaamu ku dul yàlla, jullit moom day taxaw fee ni bokkuma ci. Waaye lii day ñii day ay ak kam yonent ñoo jamonoonte lool. Gëmoon yàlla mi nu gëm ñun ñëpp, wàññi ko at gëm ab yonent mu yonent yàlla Noox. Waaye mu am ñun defar ba nu sell ali ñu topp leen ànd ak ñoom jaamu yàlla, ñu far gëm leen ba wedd yonent yàlla Noox. Ba bind faatu ñu dem seeni bàmmeel di leen jaamu. Moo tax mu ne waqat addaloo kasiran. Gis nga ñoom ñooñu juróom ñooñu ñoo sànk ñu bari ci nit ñi, te ñooñu ab yonent lañ jamonoonteel, faatu nañ lu yàgg ba yonent yàlla Noox dund ak ñooña ba nu weddi ko ba leen di jaamu ba nin faatoo gëmaatuñu yàlla, gëm juróom yooyu. Kon loolu lay wax nag ni kon li koy waral mooy ñàkk a teg yàlla fenn, ndax suñu boroom kan la? Suñu boroom du koo xam ni dafa amee demel ak fekkale, déedéet. Ndax loolu bu fekkonte ne yàlla sàkkul woon dara, dafa yebaloon ab yonantu jiitu mu ko yebal mun ko sàkkal, yonent bi bind lépp,